Mu ne tam gis Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne irham Jami al wara.
jami al wara.
Boobu benn la ca. Beneen bi ci des mu ne mi ngi laaj lu tax Cheikh Ahmadou Bamba attewut ci an nafsa bi nafsi wal ayna bi ayni. Mu ne lu tax?
Bu njëkk bi, irham jami al wara, Cheikh Ahmadou Bamba ko wax radiyallahu taala. Xam nga dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne innama ana rahmatun muhdaatun, man duma lenn lu dul yër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xeetali mbindeef yi, mooy dem ca suñu borom, ndax fekk na jullit ñi ak mbindeef yi dem ci yonent bu nekk ne ko waxal ñu suñu borom mu attenu, kenn ñi mu war a dem fa suñu borom lu dul moom, mooy dem fa di ko sabbaal sujjóot, xeeti sabbaal yoo xam ne mbindeef mësu koo xam, moom it keroog la ko ko suñu borom xamal, ba suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp, sigil, loo ñaan ñu may la ko, mu ñaan ko, mu xet li mbindeef yi àtte leen ba ñu dem. Kooku kon yërmande mépp mbindeef la yilif, yéefar jullit. Waxoon naa ne yéefar jullit sañu koo ñaanal, waaye waxoon naa xeetu ñaanal ba mu ko sañu la ñaanal ak ba mu ko sañ a ñaanal. Suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an mawidatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahima jéggalul gi mu dee jéggalul baayam, dig bu mu ko digoon lekko ne la dana ne ko danaa la ko defal, waaye ba mu ko leeree ne kii kat noonu suñu borom la, dafa dal di dañ ci moom, dañ talu ci moom. Moo di yéefar sañu loo koo ñaanal njëggal. Yërmande Yàlla nag dafa yaat, ndax yërmande Yàlla dafa mën a am ci àdduna, mën a am ci àllaaxira. Yërmande Yàlla ci àdduna mën nañ koo ñaanal yéefar, mën nañ koo ñaanal ku mu doon, ndax képp rahma, yërmande, rahma, rahma jooju tekk yërmande bii dañ ko xare ci Rahmaan, bii ñu xare ko ci rahim. Bi ñu xare ci Rahmaan moom jullit ak yéefar ak baahima ak ndogment ak jaan ak gaynde lépp a ci yem, ndax amul mbindeef muy dund ci kaw suuf te Yàlla yërëmul, bu la Yàlla yërëmul doo noyyi mu àgg. Xeetul mbindeef yi mooy dem ca suñu borom, ndax fekk na jullit ñi ak mbindeef yi dem ci yonent bu nekk ne ko waxal ñu suñu borom mu attenu, kenn ñi mu war a dem fa suñu borom lu dul moom, mooy dem fa suñu borom di ko sabbaal sujjóot, xeeti sabbaal yoo xam ne mbindeef mësu koo xam, moom it keroog la ko ko suñu borom xamal, ba suñu borom ne ko yëkkatil sa bopp, sigil, loo ñaan ñu may la ko, mu ñaan ko, mu xet li mbindeef yi àtte leen ba ñu dem. Kooku kon yërmande mépp mbindeef la yilif, yéefar jullit. Waxoon naa ne yéefar jullit sañu koo ñaanal, waaye waxoon naa xeetu ñaanal ba mu ko sañu la ñaanal ak ba mu ko sañ a ñaanal. Suñu borom dafa wax ci alquran ne wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an mawidatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahima jéggalul gi mu dee jéggalul baayam, dig bu mu ko digoon lekko ne la dana ne ko danaa la ko defal, waaye ba mu ko leeree ne kii kat noonu suñu borom la, dafa dal di dañ ci moom, dañ talu ci moom. Moo di yéefar sañu loo koo ñaanal njëggal. Yërmande Yàlla nag dafa yaat, ndax yërmande Yàlla dafa mën a am ci àdduna, mën a am ci àllaaxira. Yërmande Yàlla ci àdduna mën nañ koo ñaanal yéefar, mën nañ koo ñaanal ku mu doon, ndax képp rahma, yërmande, rahma, rahma jooju tekk yërmande bii dañ ko xare ci Rahmaan, bii ñu xare ko ci rahim. Bi ñu xare ci Rahmaan moom jullit ak yéefar ak baahima ak ndogment ak jaan ak gaynde lépp a ci yem, ndax amul mbindeef muy dund ci kaw suuf te Yàlla yërëmul, bu la Yàlla yërëmul doo noyyi mu àgg. Kenn ku ci nekk am nga noon yoo xam ne bu fekkoon ne amul malaayika yu lay aar, ñu daal lay rey faagaagal la fi saasi, wala ci melo jëm suuf si sax suñu borom yërëm ne ko, ndax li ñuy wax ay météores yoo xam ne day bombarder suuf si ci minute bu nekk wala heure bu nekk wala bis bu nekk, ay bombardement yoo xam ne bokk nañ ci li ñuy tuddee le miracle de la conservation de la terre. Kéemaan la suuf si nekk fi bañ a takk, bañ a toj, bañ a lakk, nit ñi di ci dund, ndax météores yi nga xam ne moom la asamaan si di sànni mu mën a faagaagal suuf si ak ñi ci nekk ci jamono bu nekk te teewul suuf si ne fi. Kooku aar googu ñu leen aar ñoom seen bopp, borom scientifique yi daf leen a jaaxal, dañ tuddee ko miracle, maanaam kéemaanu Yàlla, kaawteef. Kon nag yërmande Yàlla moom bu jógee ci Rahmaan lépp la boole. Yërmande Yàlla jooju la Sëñ Tuubaa di wax irham jami al wara, waaye yërma rahma ji jóge ci rahim moom duñ ko ñaanal ku dul jullit. Yéefar bi nag mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal mu am fan mu gudd, mën nga koo ñaanal mu mucc ci ay musiba ci balaa, mën nga koo ñaanal fan mu gudd, mën nga koo ñaanal alal ju bari, waaye mën loo koo ñaanal suñu borom jéggal ko, araam na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma yéefar yi ko feeñal, waaye naafeq yi ne woon ci biir jullit ñi sax ku ci dee suñu borom daf ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi.
Bu ci jullee kenn, bu ci taxaw ci bàmmeelu kenn, weddi nañu Yàlla akub yonentam. Mu dal di wax ci beneen aaya.
Ana nafsa bi nafs.
Waaw, kii laaj boobu tontu bi jeexagul, waaye jamono ji mayewu ko noonu. Waxal laaj bu mujj bi. Mu ni An nafs bi nafsi.
Waaw, bu mujj bi.
Mu ni lu tax li Alquran santaane, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisaasun. Nga man li ñuy wax la loi du talion. Talion mooy nga foq bëtu nit, ñu foq sa bët, nga dagg loxo nit, ñu dagg sa loxo, nga dagg tuñu nit wala bakkanam, ñu dagg ko ci yow, nga dagg tànku nit, ñu dagg, nga rey, ñu rey la. Kooku mooy loi du talion. Loi du talion ñu mun lu tax Cheikh Ahmadou Bamba appliqué wu ko woon? Loolu lu simple, lu leer la. Cheikh Ahmadou Bamba amul woon gouvernement, gouverné wul woon. Tubaab yi bi ñu fi nekkee ñoo gouverné. Ngeen jéggal nu kon nu ñaanalante julli ji tàkkusaan. Bismillah.